Ñaata nga koy fay? Mais Pape Cheikh, ñu jël la benn 5 minutes waxtaan ci li nga xam ne sa jigéen, sa yaay, je sais pas, sa sœur def na ko tey jii, ubbi benn boîte bu toll nii, jagleel ko Sénégalais yi aussi tamit. Waaw, lan nga ci war a mën a wax, yan kàddu nga ci sànni?
Oui, mais kontaan parce que boo dee ànd ak nit mu def lu ni mel, déjà objectif bi mooy créer ay emploi pour des jeunes, ba pare doon artiste. Tey ku ne xam na ni lu mel ni ku mel ni Youssou Ndour, pour ne citer que lui, artistes yu mag yi pour la plupart dañoo am seen ay club yoo xamante ni fa la ñuy tëggee. Thione Seck, Wally Seck, Youssou Ndour. Donc tey bu Viviane defee dañ ciy kontaan. Et en plus, comme j'ai dit tantôt, le fait que mu nekk créatrice d'emploi, loolu itam dama ciy kontaan.
Mais gis nañu pas mal d'artistes fii ci Sénégal jotuñu réussir lii, ubbi boîte am benn longévité bu yàgg ci seeni boîte. Youssou Ndour def na ko avec Saraba, mu échoué. Thione Seck, suñu papa Thione bi nga xam ne yàlla na ko Yàlla yërëm, def na ko aussi tamit avec Penc bi, mujjee na échoué. Viviane, ndax lii nga xam ne ubbi na ko bàyyee ko Sénégalais, ndax dina am lu yàgg ci?
Viviane la tudd, sant Chidi. Elle est différente des autres.
Ah, c'est quoi son secret?
Ben, faudra lui demander.
Mais vous, Vous qui la connaissez si bien, vous pouvez nous dire.
Viviane la tudd. En fait, moom perfectionniste la. Te comme on dit souvent, man damaa ragal défaite. Donc du ma ànd ak nit koo xamante ni du jàmbaar. Moom jàmbaar la, liggéeykat la. Peut-être sénégalais yi xamuñu ko bu baax, mais on verra. De toute façon, liggéey nañu loo xamante ni tey ubbi na et on espère que ça marchera comme il faut et que am na échec yoo wax, ñu ñaanal Yàlla échec yooyu bañ a am ci li nga xamante ni moo di club bi, ci moom en tant que tel, ci artiste bi.
Mais Pape Cheikh, son retour à la TFM. Pape Cheikh, jiiñ nañ ko fii, am na ay polémique yu
Bu yàggee ngeen laaj ma leneen. Je ne parlerai point. Non, mais sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla. Comme on dit, ku boot bukki xaj baw la. D'habitude, je ne réponds pas et je préfère me taire ci yenn polémiques yi. L'essentiel mooy feebar naa, feebaruma, dee naa, deewuma, je suis là.
Mais ñi nga xam ne sànni nañ la ay trac, ñi nga xam ne yéene nañ la lu bon, musiba, lan nga leen di wax tey jii en face de?
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Mais Chaque jour sa voix changé ci télévision bi, lan moo waral loolu?
Loolu mënul ñàkk. Elle a changé ma voix.
Ah, tout le monde.
C'est ton avis. Je trouve qu'elle n'a pas changé.
Idée club bi lan moo.
Ci artiste bi. Parce que d'habitude da doon loger Almadi, di tëgg Iris. Après, elle s'est dit pourquoi pas mu ubbi boîte de nuit boppam. Elle a cherché, elle a travaillé, elle a fait ses enquêtes, def étude de projet ba lii juddu tey muy Victoria Club, am lounge, am club, am discothèque.
Mais Pape Cheikh, benn question. Ñu bëri ñoo ngi naan Pape Cheikh mu ngi bugg a jël trace DJ Boubs. Ñëpp nee nañ Pape Cheikh dafay waaj a ubbi télévision wala am na benn projet boo xam ne dina ko baaxee Sénégalais yi. Ndax loolu da nga koy dëggal?
Ça s'appelle Nomade Blue. Tu peux lire, non?
Dégg nga?
Mën nga lire.
Waaw.
Lu ñu bind fi.
Nomade Blue.
Voilà.
Ok.
Merci.
Merci.
Ah boy.
Laa ilaha illallah. Mais tey ren bii nii, fii nii, fii Victor xaw ma nan club ngeen tijji fii si biir Ndakaaru, ci digg Ndakaaru.
Waaw.
Kon dafa fi mu nekk dafa mel ne feral ngeen Almadi.
Waaw.
Feral ngeen Almadi carrément.
Non, feraloon Almadi sax.
Feral ngeen Almadi.
Waaye nag xam nga.
Xam nga boîte boo xamante ne fi mu nekk nii ci digg Ndakaaru, digg Ndakaaru. Laa ilaha illallah. Lii lan ngeen si nar?
Ni ngi nii daal di waajal.
Waaw.
Ci kanam daal la première soirée bi.
Ci kanam.
Waaw.
Da ngeen koy tey gise kii ngeen koy def, da ngeen di encaissé gars yi wala am na digg bee wala?
Waaw.
Da ngeen dagg bee? Non.
Est-ce que Ah.
Tey moom amul dagg bee moom.
Waaw, tey moom xam naa dañ koy def noonu rek, bégal jaam ni.
Waaw, bégal leen, waaw.
Waaw, tey ak suba yëpp. Bu ko defee nag beneen weekend bi nag. Xam naa ñu doog a def entrée yeeg yooyu. Waaw, dëgg neexul.
Ah, mais démb yëngal nga sabar ba.
Parce que nii
Yëngal nga 2S démb.
Waaw, démb moom 2S moom.
Démb moom.
Anytime lan waxoon.
Démb moom.
Waaw.
Yëngal nga fa.
Waaw, dañ loon kii rek, dañ loon foo rek. Sama xarit bi Mbaye.
Waaw ji.
Mais yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm baax. Mais noo gisee? C'est la defe naa c'est la première fois jigéen musicien boo xamante ne tijji na boîte.
Waaw, xam nga Viviane moom ay xalaatam ak yooyu rek. Waaw, moom daanaan la. Waaw, moom dafa nangoo liggéey daal. Di jàmbaar. Waaw, di yaay Fall. Moo tax nag wax dëgg Yàlla mu neex a liggéey ak daal. Waaw, mu neex a liggéey ak.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek.
Jaajëf.
Sàmm ko, sàmm ñu.
Jaajëf.
Yow it suñu borom sàmm la.
Jaajëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mais Pa Philippe, mais Pa Philippe, eh wàcceel, xam naa la de, wàcceel.
Mais Philippe, ñu waxtaan rek.
Mais léegi Léegi boîte bi yaa ko wala sa yaay? Eh Pa Philippe, su wàcceel. Xam na bu baax su wàccee. Non, non, dina wàccee tey, tey naa ko wax loolu.
Non, day gaare, day gaare. Mais Philippe, wàcceel waay.
Maa koy yóbbu école, maa koy yóbbu yëpp.
Day gaare. Mbay, mbay day ñëw. Sa waay la, sa xarit la, day ñëw. Sa xarit la.
Tey dina wax ne tey.
Mais sa xarit la. Sa xarit la.
Waaw, na wàcc rek.
Mais ça c'est Philippe.
Ah, tey dina wax la. Maa ko doon yóbbu école, di ko yóbbu fépp, waaw.
Waaw, Philippe sa xarit la, Mbay. Mbay, eh Philippe sa xarit la, xam nañ ko. Yaa ko daan yóbbu.
Waaw.
Su génnee day wax. Eh moo ci bëri bëri. Philippe la, Philippe.
Maa ko daan may gën. Xar xam nga. Mais Pa Philippe tey, Pa Philippe tey il faut nga wax tuuti sa yaay. Tey moom li ñu may loolu. Mais Pape, nuyu nañ la. Pape, dégg naa yow yaa ko, yow yaa tijji boîte bi.
Waaw, Mbay, Mbay bul dem. Na génn, gars yi dugg, Mbay.
Aca ñëwal.
Kaay, na ñëw.
Kaay génn.
Na ñëw, gars yi yëpp gis ko.
Ah, moom il faut mu wax moom tey.
Arrière leen, waaw, arrière leen rek.
Pa Philippe le star. Mais Pa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi sant bu baax.
Aha, mais boîte bi dégg naa yaa ko moom wala sa yaay?
Non, si kër gi la, si kër gi la.
Ah non, non, yow la ko, yow la ko.
Boîte bi boîte ñëpp la. Pour ñëpp la ñëw, xam nga, enjoy seen time. Artistes yi am nañ fenn foo xam ne mën nañ ñëw def seen prestation, def seen affaire quoi. Te loolu si pour ñëpp la quoi. Pour
Ah, mais dégg naa idée bi pour yow, yow yaa ko wax, mais yaay nañ def lii, nañ def lii, xam nga.
Xam nga, conseiller maire bi. Loolu ñoo ngi fii pour loolu quoi, conseiller ko. Pour xam nga ñuy ubbi ay business di dawal, parce que musique kese mënoo si nekk quoi. Waaw, loolu la.
Mais di nga ñëw concentré au Sénégal pour génne ay album wala?
Non, incha Allah léegi mu ñëw. Ñoo ngi liggéey bu baax. Incha Allah léegi mu ñëw.
Mais Philippe, gis nañu boîte bi dafa mel ni boîte américain quoi, boîte yi nga xam ne dañ leen di faral di découvrir foofu en Europe wala aux Amériques.
Non, boîte bi moom boîte Sénégal la. Boîte bi boîte Sénégal, Sénégal moo ko moom. Jéemuñu def leen loo xam ne amu fi quoi. Kon voilà quoi. Dañ embrace suñu culture. Xam fu ñu jógee quoi.
Mais Philippe, mariage Zeyna, sa rakk, nan nga ko dundee?
Alhamdulilah.
Gis nañu aussi tamit enfin Philippe séparé wu ak raxam. Mais Philippe, tontu ñu ci loolu.
Alhamdulilah.
Mais Philippe, waxal ci loolu.
Ah, doy na, doy na waay.